Waaw, dañ ma yëgaloon ni dafa am ay xale yu ñu jëlee ci benn daara, yóbbu leen ci benn barab. Bi ma gëstoo, gis ne ci barab bi lañ yëg ne ci barab bi la ñu nekk. Ki ma informé xamal ma ni dañu fi tegandi xale yi ngir xaar secrétaire général ministère bi ñu wax ne moom moo yore wàllu xale yi, suba wala ginnaaw suba mu war fee ñëw def cérémonie pour ñu delloo xale yi. Ñu xamal ma ni dañoo bokk ci daara jooju, ci ñi nekkoon volontaire, loolu lañ ma wax, pour dellu. Bi ñu laajee ñi yore daara ji, xamal ñu ne ñoom mësuñoo nekk volontaire. Kon il fallait ma jóg en tant que maire de la ville ak vice-président du comité départemental bi nga xam ne moo yore comité, moo yore protection de l'enfance, muy CDPE. Mais ensuite koo xamante ni maanaam ñëpp xam nañ ni ci yëf xale yi dama siy dox. Kon il fallait ma ñëw pour nemmiku, seet ban situation la xale yi nekk. Bi ma ñëwee, fekk kenn takku ci masque. Damaa yónnee ñu indi leen ay masque. Ma laaj leen ndax xewlu nañ, ñu ne ma xewlooguñu. Ma yónnee ñu indi leen ñu xewlu. Boppi boobu nag, képp koo xam ne jàpp naa ni su ma ko woowee dinaa ci xam lu war a mën a tax mbir mi ñu teg ko ci yoon, woo naa la. Alors ci biir loolu nag, def naa ko aussi ci ni mu gën a nekkee dal ba li nga xam ne moom lañ ci mujj a jëlee mooy ci samay jokkoo ak préfet bi, mu xamal ma ni kon xale yi pour le moment lañ leen conditionné ñu dellu ca daara ji, ndax loolu laa ñaanoon, xale yi dellu ca daara ji. Ñu woote nag moom waxtu bu ñu wootee réunion bu jëm ci affaire xale yi, ñun suñu wàll dana ñëw teew waxtaan fa lépp loo xam ne xalaat nañ ko. Waaw, loolu nag.
Xale yi seen lim ñaata lañu?
Waaw, en fait 27 lañu. Kenn ki moom dañ ko téye woon police, mais bàyyi nañ ko léegi. Kon 26 yi nekk fii. Am na nag yenn yoo xamante ni comme dañ ne waxtaan dina am, ca waxtaan woowa ca lay war a mën a xóote. Comme ñi ngi woon ci kenn ku ci nekk am position bu mu nekk ak am fu mu ko teg, ñuy def ay jokkoo ci barab yi ñu ko war a defee, ba ñu ne ci li gën a jàmp xale yi danañ dellu ca daara ja, li ci des danañu woote jataay boo xam ne ci dal nit ñi dañuy waxtaan. Je préfère que yeneen yi ñu tegandi leen, ndax jàmm moo gën lu ko nekkul.
Seulement dogal boobu fa la bàyyee ko? Xale yi, kan moo jël joxe ndigal ba ñu indi leen fii?
Waaw, xam nga dama laa wax ni dañu ma tuddal ne secrétaire général ministère boobu daf fee war a ñëw ngir def cérémonie. Loola bokk na ci lu tax ma xam ne war noo taxaw, ndax bu fekkee ne dañu ne dañuy def cérémonie te xale yi ñuy defal cérémonie jëlewuñ leen ci mbedd mi, te daara dañ leen jële du ñëpp ñoo fa jóge. Kon lu ñu wax rek dafa laaj ñu saytu ko, gëstu ko. Alors loola nag laa ni lenn lu ca nekk, suñu fexee ba taalibe yi dellu ca seen daara, ñu wëlbatiku daje ci barab yi ñu war a daje pour waxtaan, lenn lu ca nekk suñ ko waree waxtaane ñu waxtaane ko.
Ndax monsieur le maire d'accord ci politique delloo si?
Xam nga ci ginnaaw waxoon nañu suñu xalaat, maanaam jamono bi nga xam ne sax état d'urgence moo fi nekk, couvre-feu nekk fi, mbir mi ñu jël ci ay matukaay yoo xam ne restriction yi bëri nañu. Moment booba ci boppam ñun ànduñu woon ci ne nañu jël xale yi delloo leen. Lu tax dañoo waxoon waa ministère ne leen ñun xëccoowuñu ak yéen, xuloowuñu ak yéen, mais dañoo bëgg aussi lu ñuy def ñu teg ko ci yoon. Dañ leen ne bala ngaa ne da ngay delloo xale yi, da ngay xam d'abord fu daara yi nekk, te xamuñu fu daara yi nekk, xamuñu ñaata daara am ci réew mi, xamuñu daara bu nekk ñaata taalibe fa ne, xamuñu taalibe bu nekk fan la jóge ak fan lay jëm. Xëy na ñenn ñi mën nañ leen xam par benn benn, waaye boo seetee réew mi maanaam loolu gaa ñi xamuñu ko. Beneen bi mooy pourquoi jël ay mesures yoo xam ne tuuti nit lay concerné, ban impact la am, rawatina ci moment bii nga xam ne président de la République jël na dogal yoo xam ne mais yolomal total def nañ ko, du dëgg. Donc ci biir loolu fi ñu toll, nee naa leen dañoo dugg ci opération moytu, nañu fexe kon ba ñëpp ñu dimbali leen ci moytu boobu. Alors comme nit ñi ñi ngi nekk ci logique boobu, boo jógee ne yaa ngi delloo nit ñi, Mais d'abord liggéey bi mu laaj pour mën a xam daara yëpp, pour mën a xam taalibe yi nekk ci daara yëpp ak fan lañ leen di war a delloo. Après fu ci nekk nga war a wuti bus, war a wuti ay kit alimentaire, ay kit vestimentaire ak fay transport. Loolu lépp pour mu am, mais moyens yooyu jàppale xale yi ci barab ya ñu nekk ci ay dund bu ñuy am moo ko gën a yomb te du am risque jële feebar fenn di ko yóbbu feneen. Ensuite mën ngaa jël ay xale sax yoo xam ne dara dalu leen, yóbbu leen ci barab ñu dem fekk ñooñu dal na leen. Donc loolu lépp moo waral ma ni nañu toog ñu waxtaan. Bu ñu waxtaanee daañ trouver solution. Man commencé woon naa déjà waxtaan ak ministère de l'Éducation nationale. Yebaloon naa ndaw tamit boo xam ne jàpp naa ni mën naa joti ci ministre bi nga xam ne moom moo yore wàllu jigéen ñeeg ba ci wàllu xale yi. Ndaw loolu dellu seeguma. Wax naa ak moom tey, am na ay jéego it yu mu def ci lii. Loolu lépp nag su dajaloo ca la ñu mën a waxtaan pour trouver solution de fond et durable pour lu jëm ci xale yi. Yéen seen bopp xam ngeen ne dañu ba may wax toujours dañu war a séparer ñaari yëf: xale yi nekk naka jekk ci mbedd mi ak xale yi nga xam ne dañoo nekk ci daara. Te xale yi ne ci daara daf ci am ñoo xam ne seen kër la ñuy jóge jàngi ñibbi comme yeneen élèves yi. Am ñoo xam ne dañoo nekk ci daara internat, xam nga ñooñu ñu ngi ci internat. Mais dafa am ñenn ñoo xam ne ñëpp xam nañu ne mais ci daara cosaan lañ nekk, muy daara boo xam ne dañuy dem yalwaan pour dellu si waat jàng. Loolu ñëpp xam nañ ko. Mais comme bu ñu xamee loolu te jéemuñu ci lu bëri ba arrêté, mën a arrêté loolu ci jàppale leen. Ñu nekk ci mbas, bu ñu nekkee ci mbas, nit ñi di jël ay initiative. Waa Thiès, dans le cadre d'une synergie communautaire, waxtaan ba déggoo di def waañu daara di jàppale ñooñu ba toll ci deuxième phase bi nga xam ne dañ koy toggee ci zone yi, di préparer troisième phase boo xam ne recensé nañ daara yi mën a toggal seen bopp, di waajal pour wut ravitaillement yoo xam ne même président de la République ñi ngi xaar ndimbalam mu war ci ñëw. Léegi moment boobu lépp dafa war a dal, lépp dafa war a dal. Ci dal googu la ñuy woo ñëpp. Vraiment on nekk waxuñu pour polémiquer, waxuñu pour perturber, waxuñu pour yàq, dañuy wax pour dal. Ñun lu ñu suñu responsabilité ci biir dëkk bi mooy lëkkaloo ak les autorités administratives yi ne nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi dans le cadre de la déconcentration. Tout le monde sait que ci comité départemental de gestion des épidémies def nañu liggéey bu mucc ayib suñu diggante ñun ak préfet ba nu tàmbalee boobaak léegi. Vraiment lu ci bëri c'est ensemble lañ ko defandoo. Kon bu ñu toogee ba tey bu benn nit nekk ci benn ministère di indi benn perturbation ci département Thiès wala ci biir ville de Thiès, parce que duñ ko nangu nag.
Monsieur le maire.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam. Boubacar Cissé, doomu Gënda Diallo.
Waaw, est-ce que.
Sama kër a ngi nii, man maa gën a jege daara ji. Sama kër a ngi nii, maa gën a jege daara ji, yor naa masque. Gars yi dañoo fekk ma liggéey, mais li ñu lay wax yooyu lépp dara amul sax. Seen say reer ak say yëpp, heure buy ñëw fii la may fekk. Man sama kër a ngi nii. Xam nga ma budul tey. Kon duma la wax caaxaan. Ñii ñëpp ay caaxaan, ay financement la ñuy lijjanteeg yëfi tappale rek. Man maa ko wax, maa ngi nii nëbbatuuma. Voilà.